Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbooloo mi ñoo ngi nuyu ñëpp di leen siyaar. Waaw, sànq de dafa mel ni am na mbokk mi fi laajoon ci wàllu limon. Waaw, commencé woon nañ ci indi tontu, Yàlla dogal dañoo am gan, moo tax audio bi mujjul yegg, moo tax ma supprimer ko. Limon nag lu bëri njëriñ la te dafa bëri ay sax qualité, waaye yi ci gën a siiw daal mooy bi amee couleur bu verte bi ak bi jaune bi. Teewul nag duñu sax nekk naan bi gën wala bëye gën bële gën, ndax ñaari yépp rek boo ci mën a am njëriñ yi nekk ci limon danga ko ca fekk. Waaw, limon nag garab gi moom mooy citronnier. Waaw, limon mooy citron ci tubaab. Citronnier garab gu yem la rek. Waaw, limon garab gi du gudd, ab garab su ndaw lay doon, am xob yu yem, te nag day meññe, day faral di meññe. Waaw, ñu ngi ko boole ci xeetu gàncax yooyu ñu tuddee les agrumes, moom limon ci la bokk. Lu bari vitamine C la surtout, waaye ak ay yooyu ñu wax antioxydant ak yeneen i ferñeent yu bari. Waaw, antioxydant nag boo ko déggee rek mooy li mën a aar nit ki ci xeetu jàngoro yu bari. Waaw, moom limon. Limon ñi nga xam ne dañ ko faral di jëfandikoo ñu ci bari, Yàlla mën na leen dimbale ñu dund ba jeexal te xeetu cancer yi ñoom dañ koy dégg rek. Waaw, ndax lu mën a aar nit la ci cancer. Nga aadawoo suba su ne nga jël kaasu ndox mu tàng pàccal ci limon, wala nga daggati limon yi ba mu dagg yu sew, dagg yu ron, def ko ci biir, bàyyi ba mu nugg nga naan. Bala neexit nga yokk ci lem ndax mu gën a neex naan. Lu am njëriñ la. Waaw, lu ci am njëriñ la te dafay dindi ballonnement. Waaw, day dindi ballonnement. Waaw, dafay aar res bi, te res moom jàngoro yi koy jàpp, hépatite ci la bokk. Waaw, am na yeneen jafe-jafe yi nga xam ne tamit dina alawtiku res boobu, bu dee yaa ngi jël limon mën nga cee mucc. Dafay aar say xëtër, cancer yi nga xam ne day jàpp xëtër mën nga cee mucc. Jàngoroy colon baax na ci. Waaw, mën na la aar ba cancer yi jàpp colon nga mucc ci. Cancer yi nga xam ne cancer yi jàpp gémmiñ baax na ci, ba ci yooyu ñuy wax aft, góom yu sew yooyu nekk ci gémmiñ baax na ci. Ba ci ñi amee cholestérol bu yéeg, limon am na ci njëriñ. Ba ci ñi nga xam ne dañoo amee li ñu naan stress, waaw, jafe-jafe àdduna dab leen noonu, ñu mel ni ñu xaw a jànnax ak noonu, wala ñu amee stress, waaw, kooku tamit dañ leen di digal limon. Waaw, ba ci ñi amee tension buy yéeg dañ leen di digal limon. Ba ci ñi amee xeetu gémmiñ dañ leen di digal limon. Waaw, ba ci ñi nga xam ne daanaka jàngoro yu bari seen biir yaram te yëguñ ko, bu ñu naan limon dañ koy tuur ndox, dañ koy tuur ndox ba mu set wecc, ndax limon dafa am li ñu naan effet diurétique. Waaw, ba ci yenn méttitu yaram yi, waaw, dañuy naan limon mën na ci dara. Ba ci bopp buy métti dinañ ko fajee limon. Waaw, ba ci ñi nga xam ne seen gis-gis leerul, limon am na ci njëriñ. Waaw, yooyu yëpp rek dinañ ko def, dinañ ko limon mën na ci dara. Waaw, boo am nag ci qualité yi rek mën nga koo fajee. Waaw, bàyyi wu ko de, bàyyi wu ci benn. Waaw, ba ci biir yu metti, biir buy metti, limon am na ci njëriñ. Waaw, limon am na ci njëriñ. Kon nag yooyu yëpp njëriñu limon la ci yeneen anam. Ci anam yi ma wax yi lim yëpp nag li ñuy naan lay doon. Limon bi comme ni ma la ko waxee, da nga koy def ci kaasu ndox mu tàng suba si, mun na njëkk sa biir, waaye comme que limon dafa xaw acide, lu acide mooy lu forox. Boo ko naan it bul toog lu yàgg te lekk ko, lu mu bon bon 30 minutes rek mën ngaa ndékki. Waaw, ndax lu ci am njëriñ la, même ci wàllu yeneen jafe-jafe yi feeñ ci yaram, ñi nga xam ne dañoo am yaram buy niin noonu, wala picc kanam, wala taas yu ñuul yooyu di feeñ ci kanam. Waaw, ñooñu jël rek limon bi, ginnaaw bañ ko pàccalee, jël limon bi noonu, xott bi noonu, xollit bi, Di ko bomb ci kanam bi mën na koo dindi boo ko tàmmee def. Dina xaw a fet feti tuuti, waaye boo paree nga xam bàyyi nga muñ 10 minutes rek doo ko sëlmu ak ndox mu nugg. Waaw, day dindi taches yu noir yooyu nekk ci kanam, kanam guy niin. Waaw, lu ci am njëriñ la. Ba ci weexal bëñ, limon mën na ko. Waaw, buñ ko boole carbonate. Waaw, nga jël limon bi nga paccal ci ko tuuti carbonate. Waaw, brossoo ko noonu, day dindi tache yooyu yëpp, xale gën a weexal bëñ yi, moom tamit am na ci njëriñ. Waaw, gis nga limon ba ci xollit yi, xollitu limon ëpp naa sànni ndax mën na am na njëriñ. Waaw, xollitu limon yooyu ma wax yi ci limon yëpp dafa nekk ci xollit bi. Waaw, ci wàllu aar nit ki ci jàngoroy colon, aar sa foie beeg, waaw, mooy res bi, aar say xëtër ak grippe. Waaw, grippe ak soj, xam naa dañ ko fàtte lim sànq, moom tamit lu aay la. Waaw, li ngay fekk ci limon rek da nga koy fekk ci xollit ba. Xollit ba nag moom liñ koy def, dañ koy weer ba mu wow. Waaw, dañ koy weer ba mu wow. Boo ko weeree ba mu wow, nga wal ko def ko sunguf. Xollitu limon boobu nga def sunguf. Waaw, noonu lañ koy jëfandikoo. Waaw, boo ko defee sunguf ba mu léegi na ngay faral def looy sooy lekk rek nga jël ci sunguf si rek suy ko ci la ngay lekk. Waaw, noonu lañ koy defee. Danañ ko tamit def booleeg ndox mu sedd di ko naan, dañ ko booleeg ndox mu tàng tamit bàyyi ba mu nugg di ko naan. Waaw, ci te boo koy jëfandikoo ci anam yooyu, loolu lépp mën na ko. Waaw, ba ci ñi amee cholestérol bu yéeg daf koy wàccee, ba ci ñi am yaram, surtout ñu am yaram noonu rek ba ko jeex, dañ leen koy digal. Waaw, xollit limon bi sax nga yor ko yow miy tukki, fekk da ngay neer te di ko xeeñtu noonu, mën na la dimbale bés boobu neer bi bañ laa sonal. Waaw, ba ci xobam yooyu, xob yi, xobi limon, xob yi dinañ ko fajee ñàkk nelaw. Waaw, yow nit ku ñàkk nelaw rek, ku ay nelawam dem, mu amee insomnie. Waaw, dañ ko wàccee tension, dina wàccee tension gu yéeg, dina aar nit ki ci jàngoroy cancer yu bari. Te yi nim la ci aaree noonu la la ciy faj, noonu la la koy fajale bu dee dal na la. Waaw, ba ci ñi nga xam ne seeni kawar taxu koo dëgër. Waaw, kawar gi dëgërul, kawar bu nooy guy ruus lañu am, xollit gi nga baxal ko ba mu bax, bu seddee nga raxasee bopp bi, mën la ciy dimbale. Waaye nag li ci gën a teg boobaa du xollit di sax, mooy huile ba nag. Waaw, huile limon, ndax huile limon dinañ ci liggéey huile. Waaw, huile essentielle de citron. Waaw, waaye balaa ñu yegg si huile bi, ñu yeggale ci xob yi. Xob yi tamit ba baax ci jigéen ñi. Waaw, surtout bu dee dañoo am jafe-jafe ci seen wàllu kanam. Waaw, ci suuf moo tax may wax. Waaw, ndax day ngay baxal ba mu baax di ko raxasoo. Waaw, ñi nga xam ne seen kanam, seen awra bokk mu ndax mu gën a leer, dafay xasan. Waaw, wala perte blanche sonal leen. Waaw, wala xeetu jàngoro yooyu, wala ñu bëgg a dindi xet gi nga xam ne dina ànd ak perte blanche ak yooyu. Waaw, wala buñ gisee mbaax ba pare bëgg a nettoyer seen kanam, dañ leen di digal xobi limon nga sàkk ci rek. Waaw, baxal ko lu mu bon bon ci 2 litre ndox, bu baax nga bàyyi ba mu baax nag, bu baaxee bu baax nga fay segg ko. Waaw, bàyyi ba mu sedd nga koy raxasoo. Waaw, kooku dafa baax ci kanamu jigéen, dafa baax a baax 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 baax. Day tax benn infection dafa am, te infection bu mu fa fekk rek da koy dindi. Waaw, rey bactéries yi, mooy yi nga xam ne day joxe ay jàngoro. Waaw, ba ci huile bi ma doon wax nag, bi ñuy liggéeyee ci limon. Waaw, huile essentielle de citron, ndax nag dañ ciy liggéey huile. Huile bi tamit dinañ ko nettoyer yaram. Waaw, surtout ñi nga xam ne dañoo am yaram bu niin rek fu mu toll. Waaw, wala yaram bu bëri graisse, ndax yaram am na yenn partie yi nga xam ne boo xoolee dafay mel ni lu néewi te graisse moo fay solu, lu lay tubaab dox cellulite. Waaw, nga am huile bi di ko ci diw, da koy dindi. Waaw, wala day dindi tamit xeetu yaram, surtout jamonoy tàngaay bi. Waaw, yenn saa yi nit ki bu ñaqee rek mel ni am na xeet yuy génn ci moom ak yooyu, ci wàllu pokotaan ak feneen ak yeneen bërëb. Moom daal di am huile bi di ko jëfandikoo, dina dindi xeetu yaram. Waaw, huile bi daal ñi ngi tere rek mooy jigéen wérul ak kii nampal, moom huile limon.
Kon boog limon tamit yooyu ay njëriñam la. Waaw, li may faral di wax ne garab yi mënuñoo jeexal seen njëriñ, dañ ciy wax yenn rek bàyyi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.